Ci diwaanu ko Touba di mbënd moo xamante ne saa su ne dañ koy dund, te liñ nar a gën a dem muy gën a tombe ci biir nawet bi, màggal goog nga xamante ne la fay daje ci ay doomu àdduna takku na lool, te ba léegi amagul benn mesure boo xamante ne dal na xel buñ fa jëlagum ca diwaanu Touba.
Waaw, Jafe-jafe la, Ndeye Khady, parce que ku xam Touba xam ne à chaque fois bu ñu jubee ci màggal dafay tombe ci at yu mujj yi ak nawet. Su fekkee dafay tombe ci at yu mujj ak nawet, gis nañu daaw dégâts yi nga xam ne def na ko fa. Donc ren bu fekkee ne taw bu njëkk moo fa def dégâts yi, moom mooy li Ndeye Fatou di wax léegi, sunu milliards yi nga xam ne wax nañu ko, plan décennal de lutte contre les inondations, nga xam ne li ñu ci wax ba dem ba defal ko mission d'information, alors que enquête parlementaire le député yi bëggoon ñu dajale ay député, ñu dem saytu, ñëw wax pourcentage bi nga xam ne nee nañu état def na ko ci. Am na loo xam ne des na ci. Mu mel ne li ñu waxoon entre 2012 2022, daanaka lu ci bari dem na ci, mais jusqu'à présent ñu ngi dund jafe-jafe. Touba moo feeñ la parce que moom moo njëkk a taw. Taw bi mu fa taw naam bariwut, mais gis nga li mu jur comme jafe-jafe. Dakar tawagul. Imaginer ñu dem ba Dakar taw quantité bi mu taw foofa ca Touba, mooy wan ne Dakar également day nekkaat ci mbënn mi. Kaolack jël wàllam, Thiès jël wàllam, presque toutes les régions du Sénégal. Mu nekk koppar yoo xamante ne souvent dafay mel na sax dugaluñu ko ci mbënn mi. Souvent également li nga xam ne dañu koy jël comme ay mesures de prévention bi nga xam ne ONAS mi ngi ko doon def bi ñuy wàcc nawet bi ne jëm na lépp luy matuwaay, mooy wan ne amul benn matuwaay bu ñu jël. Malheureusement ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkk ci diwaan yooyu ñooy am jafe-jafe. État boobu ba tey lim ci wax defu ko ci. Askan wi ñoom ñooy loru à chaque fois bu ñu jógee ci événement yu mel ni nga xam ne nawet dafa war a doon bànneex, mais nawet tiitaange la ci Sénégal.
Ñu wax ci leneen loo xamante ni nag ñeel na wàllu géej gi ak ONG Greenpeace bi nga xam ne mi ngi rafetlu bu baax décision bi ministre bi ñu dénk wàllu napp gi daal di jël nag ni dootuñu joxeti ay licence de pêche yu bees. Loolu nag doon mbir moo xam ne egsi na ci jamono juñ ko soxloo, ndaxte nekk na jamono ñoo xamante ne ñu bëri ñu ngi wax ni suñu géej yi dañu ko daal di surexploité. Dañ ci ànd ak Fatoumata Diop.
Bis di rafetlu dogal bi jukkee ci jëwriñ bi ñu dénk wàllu napp bi, daal di topp nag conclusion yu jukkee ci commission consultative bi joxe licence de pêche yi. Dañu bëgg moom moo di rek gàntal licence yu yees yile. Ci ab bataaxal nag, Abdoulaye Ndiaye yore campagne Océan Greenpeace Afrique daal di wax ne ci jamono joo xamante ne nag ni ñuy jëfandikoo meññee fi jukkee ci biir géej gi dafa jéggi dayoo, waaye itam précarité bi ñu nemmeeku ci nappkat yi jëm ci wàllub immigration irrégulière bi, décision bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndax itam yokku ci nee nañ ndaw yu baree bari, rawatina nappkat yi, ñàkk nañ seen bakken bi ñu doon wutili waaxi biti réew yi le. Ci noonee nag jàpp nañ ne dinañu gunge bu baax a baax ministre bi ngir mu daal di dem fu gën a kawe. Ba tax na Greenpeace wax na itam pare na pour soutenir autorité yi ci ñu gën a ñoŋal napp wi, waaye nappin wu ànd ak responsabilité, ñu respecté alam gi ngir bénéfice bu ñëpp.
Diop, Ndeye Fatou, gis nga ko kon mu nekk kon décision bu am solo boo xam ne ñu ngi ko doon xaar bu baax.
Li ñu dal rek ci li nga xam ne moo di wàllu or bi dal ñu ci phosphate, moo ñu dalit ci géej gi. Ndeye Khady, da ngay xool géej gi, ressources yi ci am yépp, mais tey jii askanu Sénégal bénéficier tuñu ci. Ana jën yu weex yi ñu daan gis, capitaine, coof, warañ wala sëdd wala li nga xamante ne moo di sompat, ay jën de qualité yoo xam ne moo daan am. Mais léegi boo demee au marché, jën yu ñuul yi nga fay gën a gis. Ça veut dire que jën yu am qualité yépp, bateau yi nga xam ne jox nañ leen ay licence de pêche ñoo ko jël di ko jëriñoo, di ko yóbbu ci yeneen réew. Looloo indi ñi nga xam ne ñoo di nappkat yi tey dañoo nekk en crise. Ñëpp gis nañu ne napp la muy jël ci askan ak xëy yi muy joxe, mais ay millions de personnes ñooy dund ci napp gi, mais malheureusement tey napp gi dundalutul askan woowu. Moo indi immigration clandestine bi gën a ñëwaat. Boo xoolee dëkk yi ñu daan defee napp yi, muy Géet Ndar, muy fii di Ngor wala muy Yoof wala ba ci Tëngéej, xale yu góor yu bëri tukki nañ, jël nañ gaal yi, ndax liggéey bi ñu daan def muy ci wàllu géej bi ba ci Joal amatuñ ci, gisatuñ ci seen bopp. Moo waral tey jii ñuy def immigration clandestine bi. Ministère bi wax na gaa, waaye licence de pêche yi yaakaar naa liñ ci joxee gu moom lañ war a càmbar, ndax liñ ci bind bëri na lool.
Fatou, gis nga ko kon ñoom Greenpeace nee nañu nakam dakkal li nga xamante ni moom moo di licence de pêche yi baax na loolu, waaye nag lu jëm ci wàllu nappkat yi war nañoo gën a oyofal seen loxo ci géej gi bu ñu jëlee décision bi ba pare, ngir mën a may nag jën yi ñu delluwaat fa ñu newoon.
Ñu noyyi te xam nga loolu nag ñun sax mën nañu ci gërëm sunu ay nappkat, ndax ñoom xam nañu ne faaw ñu bàyyi jën yi mën a dund pour xëy na ñu toll quantité boo xamante ne dinañ leen mën a génnee ci géej gi dem jaayi leen. Mais bateau buy napp du xool jën bu nga xamante ne day door a juddu, dañ ko war a may diir mu màgg ba ñu mën ko napp. Dañuy ànd ak seen matériel, moyen logistique yi nga xam ne am nañu ko, jël jën yu ndaw yi nga xamante ne aujourd'hui du ñu mën a màgg. Sénégalais yi am jafe-jafe sax pour jam ci yabooy jay yenn jën yoo xam ne daf daan bari ci marché bi. C'est tout un problème aujourd'hui nga am ko. Pêche dafa nekk poumon économique bu Sénégal, ndax bu ñu nee 600 emplois directs, 200 000 milliards, 200 milliards de francs CFA moom lay dugal ci Sénégal. Ñu ne 120 navires yoo xamante ne Officiellement loolu la ñu nangu, mais dalay leer ne am na ci ñeneen ñoo xam ne dañuy napp pas de manière officielle. Boo dee 720 navires yi, lu ci ëpp ay bateau étranger la, parce que dañu jël licence de pêche yi joxe ko anam boo xam ne baaxul. Fii la ñu fi toog ay jamono, Alioune Ndoye, ñu bari ci ay nappkat di ñaawlu jamono yi mbas mi ñu nekkoon, terewul ñuy joxe ay licence de pêche ñi nga xam ne ñooy les bateaux étrangers. Mu indi tey li nga xam ne mooy le phénomène de l'immigration, parce que moo wal ci ñi nga xam ne mooy 600 emplois directs yi. Ku ci amul xëy, gis ne miin nga géej, xam nga géej, bu bateau taxawee da nga ciy dugg dem biti réew. Donc c'est un secteur boo xam ne il faut que ñu réguler ko, secteur boo xam ne dañ war a jàppale ndaw yi, secteur boo xam ne Sénégal daf ko war def fulaam, ndax bokk na ci li nga xam ne moom lay dugal koom ci Sénégal.
Ñu wax ci collectif liggéeykatu AFTU yi nga xamante ne nee nañu nag dinañu daal di tàmbali 3 fan yoo xamante ne dañ koy amal ak grève. La ko sabab bokk na ci anam yu baax yoo xamante ne bëgg nañu teg leen ci ñu cay liggéey, waaye itam lu jëm nag ci ñu yokkal leen seeni salaire, muy ay mbir yoo xamante ne ñii di seeni responsable dàq nañu ko, ndaxte wax nañu kat ni lañ fa indi woon ci ay ponk di ko ñaxtu, daanaka genn wàll ga saafara nañu ko. Pape Mboup kenn la ca responsable ya, ñu teewlu ko ci.
Ñun bàyyiwul ci benn bu dee mutuelle sociale muy Transvie, ñun ñoo mutuelle bi nga xam ne Sénégal ba mu xaj art moo ko ci am, te ñoo ko créé, ñoo ko tey suñu loxo bu tey ba mu yegsi fii mu yegsi, muy mutuelle de santé bi. Benn ñaareel bi mooy bu dee contrat de travail, man de sama kër tey contrat chaque jour ma tekkaat na leen ku ko ci bëgg saa signé, amul ku ko ci bëgg signé, parce que amulu leen njariñ ñoom. Augmentation de salaire la ñu demandé woon en tant que président ak ci Mbaye Mbar, loolu ba mu ko tegee ci taabal ji yàgg na. Majeure partie bi nga xam ne yëpp ay titulaire lañ, 120 000 francs lañ leen di fay, ñii 3000 lañ leen di jox ration, ñii 4000 francs yi bokk na seen prix.
Ñu wax ci F24 mi nga xam ne tey ji dañoo bëggoon a manifester démb, préfet daal leen koy tere. Ñu daal di def nag recours foofee ca commission administrative bu Cour suprême. Foofee tam daal di dàq mbir ya, muy loo xamante ni nag kii di Mamadou Mbodj di njiital cour, di njiitalu F24, daal dina ko naqarlu tey, wax ni nag ñeenteel bi yoon ñu leen di def lu ni mel te defaguñu fi dara loo xamante ni war naa nag tax ñu tere leen manifestation bu toll ni ne bu ni toll. Moom Mamadou Mbodj, ñu teewlu ko ci.
Ñoo recours Cour suprême. Tey suba jugé nañ ko. Bon, malheureusement juge bi nee na amul lu yàkkamtam trop, alors que ñu war def ci ngoon si. Bu fekkoon ne jugement bi génn midi wala 13 heures, ñu def si manifestation. Mais nee na dans 15 jours lañ koy jugé waat. Mais ñun dañ koy topp mu jeex, parce que duñ nekk ci réew moo xam ne ñi nga xam ne ñoo war a saytu yoon wi di ko salfaañi def leen neex. Loolu moom duñ ko nangu. Li xew nag mooy ñoom dafa mel ni bëgguñu jàmm ci réew mi. Dafa mel ni li ñu soxal mooy jàpp ni ñi tëj leen, rey leen, gaañ leen. Ñun nag li ñu bëgg jàmm lañ bëgg, bëgguñu kenn dee fi, bëgguñu kenn gaañu fi. Loolu moo tax bi ñu teree ñu ne nañ ko bàyyi. Te ñun li ñu gëm mooy li ñu bëgg mooy ñetti poñ yi nga xam ne mooy tax démocratie bi sax, mooy état de droit bi sax fi dina am, parce que nañ trouver moyens yi nga xam ne moom mooy tax mu am. Tax ñun xel ñoom bu fekkee ne doole la ñu doxee, ñun xel la ñu doxee.
Ki nga xam ne moo di président bu Union sociale libérale di maître Abdoulaye Tine itam, moom noonu la gisee, ndaxte kat jàpp na ni nag li ñu def daal diwul respecté benn yoon yoon, ndaxte kat droit kenn waxu ko ca. Dañ ko ci teewlu moom maître Abdoulaye Tine.
Wane seen bopp, maanaam bu ëppalee mu ñu wañ loxo administration bi, won ko ni fii nekkuñu état d'urgence, nekkuñu couvre-feu, mënoo jékki ne benn xeetu manifestation dootu fi am. Donc tey droit constitutionnel la. Bu ñu ñun leaders yi jëlul woon benn démarche bu responsable ne nit ñi dañu dem jooy ko, jooy mbir mi ci wàllu yoon déjà jooytu ko foofu, peut-être xale yi doon nañu wàcc ngir jàmmaarloog ña nga xam ne ñoo fi nekk yor mbirum kaaraange bi. Mbir mi ci nuñ ko waroo téye aussi jël en compte li nga xam ne moom la citoyen yi di xaar, moom mooy ñu wax le droit, rien que le droit, mais tout le droit.
Préfet aaye leen Ndeye Fatou ni ki démb li nga xam ne moo di seen manifestation tey ji.